صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Bisimilah, barki borom Tuubaa. Kon mbokk yi, ñi ngi fii ba tey Daaru Xafoor ci jotaay bi nga xam ne moom lañ doon amal fii ci toppi si mbirum Maam Saliou Fall, ànd kook sëtam bu tedd bi di sëñ Bada Fall ak mbokkam yu baax yi nga xam ne ñoom la àndal ci kilifteefu sëñ Balla Mbacke Mbuub. Kon xam naa ñu wéyale fi nga xam ne foofu lañ toll woon ci biir rek bayti bi ñu fa bàyyikoo. Ñu ngi fii nag ci ëtt bi, fas yéene soobu nag ci li nga xam ne mooy naal yi ak semb yi nga xam ne sembal nañ ko Maam Saliou Fall, yoo xam ne da koo semboon ba fi njaboot gi war koo yeggali, ak yoo xam ne ñoom ñoo ko sembal seen bopp ngir liggéeyal ko Maam Saliou Fall, seen maam ju baax jooju. Bisimilah, sëñ Bada.
Waa kay, jërëjëf. Di santaat rek, di gërëm tey rafetlu liggéey bu baax a baax, di sant sëñ Maam Balla ak yéen ñëpp rek ñu àndal. Loolu moom tamit dina am solo lool, ndax liggéey bi nga xam ne moo fi nekk day loo xam ne dañ koo bokk ak l'islam bépp, bokk ak tarixatul muridiyya bépp, waaye bokk nag ak maanaam mbooleem njabootu maam Cheikh Ibra Fall gépp, rawatina nag ñi nga xam ne seen yaakaar mooy kër sëñ Saliou Fall. Di loo xam ni sëñ Saliou li mu war a def def na ko. Ñun ñi mu fi bàyyee ne ñu des ci ginnaawam ñoo war a sàmm ndono loolu te saytu ko. La ñu ci war nag ci wàllu zahir muy yéwénal ko ba mel na mu war a mel. Loolu Yàlla dafa dogal ci jamono bi nga xamee sëñ Daam Saliou mi fi mujj moo fi naaloon résidence bii ñu jàkkaar lool, bañ liggéey ko ba mu toll fii. Bâtiment bii ngay gis tamit mu santoon ko waa kër Mame Massayer Lo, di waa kër Baye Mbacke Lo ak Baye Sayu Lo, te njiit la di sëñ Modou Mokhtar Lo, ñoom Pablo, yal na ko Yàlla dolli ngërëm te tabal ko àjjana. Sëñ Modou Mokhtar mi fi nekk ne ci kanam it, maanaam suñu borom dolli ko tawfeex. Ñoom la sëriñ bi santoon ba bâtiment bi ñu amal ko ba mu mel ne mu mel. Sëriñ bi nag jëlalool boppam bii doon ko liggéey ba mu toll fii. Li ci kon loolu lu ñu war a yeggale, ndax toll na ci rage ñu war ko kuule def ci li ci war a nekk lépp. Ci biir loolu nag am benn kuréel bu fi judd, ñu koy wax Daaru Xafoor Xidma, di soppee Maam Saliou Fall Daaru Xafoor Xidma. Biñ ko bi mu juddoo, ñu sàkku ci ndigal ci sëriñ Sëñ Asan, moom moo joxe ndigal li, moom mi fi nekkal Maam Saliou tey. Sëriñ Cheikh Jëmb Fall tam yëg ko, ba ci sëñ Muntaxa sax yëg na loolu, joxe ci ndigal, ñaan ci. Loolu nag ka ko jiite mooy sëñ Mor Gueye mi nga xam ni suñu doomi bàjjan la, yaayam di doomi Maam Saliou. Mu ànd ko nag ak ñun ñëpp. Mu am ñoo xam nag ñoom ñoo jiitu ci kanam di ko saytu. Buñ ci joxee misaal, sëñ Abdou Sakkoor mii taxaw rek doy na ci sëkk misaal. Loolu nag bi ñu jugee mi ngi tàmbali le 12 décembre bii ñu génnoon. Ci lañ tàmbali woon jot ndigal ci nañ clôturer kër gi. Ñu naal ko nag ci anam boo xam ni dañ ne nañ ko liggéey, liggéey boo xam ni buñ ko xasee liggéey rek dootu doon lu kenn liggéeyati. Def ko ci liggéey yi gën a méngoo ak jamono. Gis nga ko, mooy miir boobu nga xam ni mi ngi ci film yi, maanaam liggéey nañ ko ba fi ne mi ngi sori àggugut nag, ndax maanaam ñetti côté yëpp liggéey nañ ko, mu ngi ñu dese benn wet gee féete ci suñu wetu càmmoñ. Waaye nag ñi nga xamal ne képp koo xam ni Serigne Saliou Fall ngay safoo, wala muy sab soppe, wala muy sab sëriñ, wala nga yaakaar ci moom lenn, liggéey bii nga ñëw fekk ñu ci te ànd kook ñun, tàbbal ci sa saw ñaq ak sa doole. Ndax ki fi nekkal Serigne Saliou di Serigne Assane joxe na ci ndigal ak magam ju baax ji di sëriñam muy sëñ Cheikh Jëmb Fall. Kon liggéey la boo xam ne ku bëgg ngërëmul Yàlla mën nga ko cee amee. Kon ñi nga xam ne xataluñ ko, yaatal nañ ko, ndax bëgguñu kat mu sotti kenn naan yëguma ko woon. Te it nag fii ci àdduna amuñ fi lu dul maanaam sàkku ngërëm. Ngërëm nag maanaam dara ëpp ca doole muy nga sàkku ngërëmul Serigne Touba. Te ngërëmul Serigne Touba mooy ngërëmul gaa yu baax yi nga xam ñoom la àndaloon. Te wamaa xadaa ahadun minha lubanatuha walantaha arabun illa ila Arabi. Benn aajo du jeex ndara bu beneen dafa ñëw taxaw ci sawet. Kon li ëpp solo mooy ñu jàpp ci la Serigne Saliou Mbacké waxoon. Lim ne woon doomu aadama bu ne sama borom taxalee na la ak ñaari biir, ne muy sa biir bopp bi ak sa biir bàmmeel. Wax ne nag sa biir bopp bi bu mu la yitteel, sa biir bàmmeel nay sa yitteel, ndax loo fa defut doo ko fa fekk. Waaw, kon li ñuy fàggoo suñ biir bàmmeel nag mooy lii ñu fi Serigne Touba bàyyil ak mag ñi, ñu sàmmal leen ko. Ku jël saw ñaq def ko ci liggéeyub Serigne Saliou Fall bi, na la wóor ni mucc nga fii, mucc nga fanu jëm. Te kan wax man li si dunya bi ma takkuunu tamkusu fiha ayyuhal fatinu, loolu la Serigne Touba wax. Wax man lil uxra xadra ma tabqa xada fiha wa man xaala fa sala xarada. Wax man li naarillaahi xadra sabraka ala stidaadil arri an law tuslaka. Nee na àdduna boo ci nekkee nga di ci jëf kem la toll ne li nga fiy nekk rek nga koy jëf ci ak farlu. Allaaxira tam nga waajale ko kem la nga fa war a sax. Ku ne xam ne allaaxira lu dul jeex la te àdduna day jeex. Kon day mel ne waajale ko loola fa doy sax mënta nekk, waaye def ci sa kemtalaay kàttan la ci def suñ borom dimbalee la ko. Mu ne sawara suñ borom bi tam ku koy moy na nga ko mooy kem la toll ne li nga xam ne buñ la ci soobee nga mën koo muñ. Kon yaakaar naa doo ko ci mooy dara. Kon nañu farluwaat ci jeexiti Serigne Touba yi mu fi bàyyi, te fii barab bii ci la bokk. Ñun ñi nga xam ne dañuy tuddoo Serigne Saliou Fall te yaakaar ne kuñ ci ne jéyi ci sa bàmmeel Mu fekk la fa dimbali la. Kon liggéeyam bi buñ ko sàggane. Li ñu def ci lu mel nii mooy li ñu am. Waaye li ñuy def ci suñu biir yi def ko suñu yaram yi moomuñ ci leen. Kon nañu ko bàyyi xel te fonk ko. Résidence baa nga ne dañ ko war a yeggale. Clôture baa ngi nii, ab liggéey da ay liggéey ñi ngi fi. Képp koo xam ne yemalewuñ ko ci Baye Fall yi, waxuma la waa Sëñ Saliou, waaye yemalewuñ ko ci Baye Fall yi. Képp koo xam ni lu bëgg nga maanaam jariñu tey ak ëllëg, ñi ngi lay xamal ne liggéey bi mi ngi nii te nga ñëw ànd ko ak ñun. Nañu bàyyi suñu càggante gi te farlu ci sàkku ngërëmal Serigne Touba. Ci jaar ko nag ci buntu kër yi nga xam ne taal yi fi nekk yëpp Sëñ Touba moo ko fi taal. Kon danañ jox Sëñ Abdou Sakkoor mi, mu mel ni dana ci mën a joxe kàddu yoo xam ne da koy joxeel Sëñ Mor Gueye mi nga xam ne mooy président bi te nekku fi. Su noppee su ko defee Cheikh Abdou Lahad mi nga xam ne moom mooy borom dëkk bi, di chef de village bi, di suñ kilifa tam ci jotaay bi, maanaam moom xaj na mu jottali kàddu yoo xam ne dana mel ni tey bu fi sëñ bi nekkoon. Moom buñ fi jugee nag ñu dem ci sëñ bi mu ñaanal ñu, ñu yëkkati jotaay bi. Waaye nag di bég tey ñaan nag ci ëtt bi, barkeb ëtt bi. Waaw, su ko defee suñu site bi nga xam ne ñun tippoo nañ ko te def ko suñ bos, yàlla na ci Sëñ Tuubaa teg loxo. Yàlla na ko Maam Saliou Fall tàmbalee tey ji yëkkati ko ba mu tiim yëpp.
Amiin, amiin, amiin. Xam naa sëñ Bada, balaa ñu lay bàyyi rek, mooy comme mbokk talib yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy teewlu fii ci réew mi ak bitim réew, képp koo xam ne dégg nga woote ku tedd kii wax ci addiye ji ñu war a def, ndax yoonu murit moom addiye loolu, ndax am ngeen lu ngeen ubbi loo xam ne tey ku ci bëggoon a tabbal? Waaw, ak yu mel wala kan nga jàpp ne moo ko war a kii?
Waaw, am na, maanaam ñi ngi ci doon, xam naa sa compte bancaire bi ñi ngi koy toppatoo kii yëgut, waaye nag am na numéro boo xam ne Wave la, boo xam ne Orange Money la ak Wave. Boobu lu ci waay dugal rek dina agsi. Numéro boobu mooy 77 781 62 42, 77 781 62 42. Numéro yooyu ku ci lu ci waay def te sëriñ bi tax di nga dana agsi. Bu soobee Yàlla dinañ ci jot. Du tee nag dinañ xam naa sax dinañ ci amaat yeneen jotaay yoo xam ne dinañ ko gën a yaatal, wane ci ay flyers yoo xam ne lu ci waay bëgg rek di nga ko ci mën a tàbbal.
Waaw, laaj bi ma ci softal rek mooy xam nga jamono ji dafa xaw a xoromu te ñiy gàmm ak ñiy ras dem. Comme ñun suñu site bi moom ba bitim réew dañ koy seetaan. Waa ju dem ba Ndakaaru wala feneen yor sab këll naan waa kër Maam Saliou Fall. Loolu moom loo ciy wax ngir mu doon ab dànkaafu?
Waaw, loolu moom ci jamono bii ñu toll moom amut kenn kuñ délégué yebal ko fenn maanaam muy yori këll ka defi yëf, ndax yooyu itam jamono bi weesu na ko. Nit ñi moom képp koo xam ne bëgg ngaa yëkkati saw ñaq def ko fii, boo di nga mën a am jaaral ci numéro bii ma la wax, wala nga woote ci numéro boobu. Soo ci wootee daan numéro boobu daal mooy bi nga xam ci lañ war di dugal xaalis. Du tee nag ku mel ni sëñ Abdou Sakkoor mii am na numéro boo xam ne 77 la, 557 62 43. Ku ko ci woo boobu pour woote la. Boo ci wootee dana la wax maanaam ni ngay def ba xaalis boobu wala addiya joo ci bëgg a dugal dugg. Numéro bi ma njëkk a joxe nag mooy bi nga xam ne bu la neexee sax nga dem dugal ko ci te doo woo kenn. Waaw, du tee nag dinañ leen jox tam ci kanam fan yu néew numéro compte bancaire bi nga xam ne lu ci waay jaarale dana mën a agsi. Ñi nga xam tam miin nañ kër gi, ñu mel ni yéen ñi nga xam ne yéen a moom site bi, ku leen woo tamit yoon wi ngeen koy jaarale ba mu agsi, loola ba tey dana ko dees na ko xam.
Ak matt la kay.
Waaw, ak matt la koo xam tarkal.
Waaw, kon de bisimilah, kon ñu fas yéene ñëw ci sang bi sëñ Abdou Sakkoor, moom it di njabootu Maam Saliou Fall, moom it ñu dégg ko micro bi ci turu Khidma 28 TV. Waaw, bisimilah, kon moom mu bu ko defee bisimilah sëñ bi, sëñ Abdou Sakkoor.
Auzu billahi mina seytaan rajim, bisimillahi rahmaani rahim. Barkeb Sëriñ Tuuba. Ñu ngi leen di sant di leen ñaanal suñu kàddu fekk leen ci jàmm ci seen turu site bi nga xamante ni TV Khidma 28, 28 moom dafa am solo, maanaam chiffre bu am solo la.
Khidma 28.
Ginnaaw bu ñu nekkee fii ci ndigalu sëñ Assane mi xalifa sëñ Saliou Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ba yéene yi maam amoon ak baayam yi mu àggale ko te ñu ànd ko ak moom. Ginnaaw bi nga xamante ne ak kuréel judd na muy soppey maam Saliou Fall Daaru Xafoor Xidma, dem laaj ko ci ndigal, mu jox ñu ci ndigal, ñu topp mboolem càllaleeg Serigne Saliou Fall gi yëpp, doom yëpp ak seex si ak taalibe ak am di jàmm yi, wax leen niñ ciy doxee. Kuréel la goo xamante ni jóg nañ pour lépp lu fi maam Saliou Fall bàyyi woon ñu yeesal ko. Képp koo xamante ni nag niñ ko tàmbalee bëggoon nga cee bokk, da ngay jënd carte membre, weeru dee nga joxe 1000 francs, at mi yëpp di 13 000 francs boo boolee carte membre bi. Ci loolu ci lañ tënk woon, fas yéene di ci nab nab yi ba Yàlla def ñu dajale as tuut. Ñu ne nit nag boo koy liggéeyal da nga koy tàmbalee fa mu nekk. Ñu tàmbalee ko ca barab ba nga xam ne fa la Serigne Saliou Fall fa lañ ko wa denc, ñu yeesal ko ba mu dëppoo ak jamono. Biñ paree ñu ne kër gi nga xamante ni nag moom la mujj a sanc ci ab dëkk muy Daaru Xafoor, tey ñëpp xam secret bi. Tey ñu ay mag wax nañu ñoo xam ne ay doomam la nañu Serigne Saliou Fall mës na wax ne am na taalibeem bu mës a ñëw romb ko ne ko damaa amul àddiyee, mu ne ko ak xalaas ñëw sa kërug sëriñ xool benn xer mu dëng nga jubbanti ko, nee na loolu li mu munta faj amut.
Kon nag ñun fekkuñu fi ay sàkket, ay tabax lañu fekk. Ñu jàjjuwaat ne kër gi dinañ ko sàkket, wadd ko kent lay kattan, liggéey bi gën a méngoo ak jamono. Ñu xalaat ci ne dañ ko def maanaam brique 20 bi nga xam ne def naa benn féete ko kanam. Fer 12 ak 10. Ñu taxaw ko suñu benn ingénieur kuñ naan Seydina Aliou, mu defal ñu plan fépp fu poto war a nekk, ñu sàmmante ak wax ji def ko. Ci loolu ci leen tënku. Le 12 décembre lañ tegoon xeer bi. Def naa liggéey bi, première pàcc bi dem na, deuxième bi dem na, troisième bi dem na. Kon quatrième pàcc bi moo ci des ak séparation yi ne ci diggante bi. Xaaruñu ci kenn nag, ndax sëriñ bi boo koy liggéeyal, boo xaaree da ngay diib, da nga ciy nekk rek di miraas sa bopp si sa xel, si sa doole, si sa ñaq ak lépp loo mën a xool ba liggéey bi dox nga koy doxal. Ci loolu ci lañ nekk. Ajjuma suba bii si lañ war a àggale mool yi, ndax brique 20 bi defe naa mat na. Séparation yi nag lañ bëgg a def brique 15, incha allahu rabbi suba heure bi suba mbooloo dina fi teew. Noonu tamit lañ koy liggéeyee. Ma seetaan nag ma ñeetaan comme ni leen ko sëñ Bada waxee ci numéro Orange Money bi nga xam mooy numéro Orange Money soppee Maam Saliou Fall Daaru Xafoor Xidma ak Wave, mi ngi nii 77 781 62 42. Boobu numéro kuréel gi la, donte nag man maa ko yor. Lu ci waaye dugal dinaa ko recevoir, xam ne kan la. Su fekkante ne da ngay dugal rek te yàlla tax te nga xam ne da nga dugal te bëggoo ko, te dañ xam ne xaalis bi ñëw na. Waaye soo ci dugalee ba pare, boo wootee sama numéro personnel boo xam ne sama numéro nag doo ci dugal, da ngay woote. Soo wootee dinaa la wuyu ba xam agsi na wala agsi wut. Bu ko defee mën a xam yow la kan. Ñu ngi sant bu baax nag, di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam, te xam ne liggéey bi daal ñi ngi ci te fas yéene wu ñoo bàyyi te àggut, ndax kër gii nii daa doon kër barkeelu. Kër gii nii kër gu ñuy faje ay aajo la, ñëpp xam nañ ko. Sëñ Saliou Fall tamit dëkk fi ba jële ko fi wuyu yóbbu ko Touba ci sëriñam ba Cheikh na Cheikh Ahmadou Bamba. Te it dañuy gis am na ci kër yoo xam ne dañ koy defar ki ginnaaw di ko askare ne borom. Waaye nag kër gi nga xam ne borom dafee nekk di fi faj, di fi def lépp, gaa yu baax yëpp di ko fekk. Waaw, buñ koy liggéey lu baax mi ngi nii. Billaahi wallaahi taalaahi, ma seetaan ma ñettaan kër sëñ Saliou Fall, képp ku ci def saw ñaq doo ko rëcc fii, doo ko rëcc fañ jëm. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Ñu jox kon chef du village bi nga xam ne mooy Cheikh Abdou Lahad Fall, moom ci wàllu luy développé dëkk bi ak loo xam ne ni dëkk bi da koo bëgg ci saayir, moom dinañu ko mën a wax, ndax moom la sëriñ bi dénk dëkk bi, muy Cheikh Abdou Lahad Fall, doomu sëñ Modou Maam, di rakku xalifa bi, di léppam. Ñu sant ñëpp di gërëm.
Jërëjëf sëñ Abdou Sakour. Kon Cheikh Abdou Lahad, waaw, kon ndigal li moom Cheikh Abdou Lahad nee na ñu bàyyi ba yegg ci sëriñ bi kon incha allah kon.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.